Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñaari vidéo lañ leen bëgg a tegal, ñu def ci ay jàngat. Defe naa ne képp ku nekk si ñun doona ma gisoo lii nii, genre vidéo yi, te dafa jara def ay jàngat pour su ko defee. Waaw mbokk yi, reetaan yi nag defuma ko ci ndax vidéo bi noonu laa ci jotee, ndax man genre vidéo yi nii moom, wallahi azim, duma ci mën a reetaan, parce que naqaru xol laa ciy jëlee. Ay doomu aadama ñii nga xam leen, ñii ñu nekk say mbokk, ñii ñu nekk say rakk, wala ñii ñu nekk say dëkkandoo, ñii ñu nekk say mag, wala ñu nekk say rakk, wala say moroomu doom, ñu def leen nii ci turu diine. Lii nii du neen de, am na yu ci bari yoo xamante ni du neen. Naa la wax yii nii lan moo koy sabab ba tax nga mën a def ni yow doomu aadama. Xam nga Yàlla dafa wax ne wala xad karram naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Beneen bi, Yàlla la mu wax loolu dëgg la, dafa teral doomu aadama ndax daf ko defal xel, defal ko ay cër, defal ko lu baree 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 bare. Léegi lan moo tax mu mën a def nii? Dafa am lu tax. Bokk na ci sabab yi mooy ñu lay jox ay wérd. Gis nga, moom moo tax nit ki nekkul ne bépp wérd buñ la jox rek ne la lii baax na rek danga ko war a jëfandikoo, déedéet. Am na wérd yoo xamante ni ay wérd jinne la, wala wérd yoo xamante ni day tàqalikook sa xel. Léeg-léeg sax ñu joxee la wérd bi ne la wérd bi boo koy wérd journée bi benn yoon nga ciy lekk, wala journée bi doo ci lekk, suba ngay lekkaat. Léegi wérd boobu nga koy wérd tombeek mu nekk turu jinne ba pare, xiif dafay am nu muy def doomu aadama. Xiif dalay déliré, dalay def ngay déliré, ngay tàggoog sa sago. Naka noonu léeg-léeg ñu ne la wird bi foog nga matal ko lu tolloog ay 6 millions exemple ci benn journée, ne la bëccëg ak guddi nga koy def. Su ko defee nga manqué nelaw, dalay jaral pour nga matal ko. Léegi journée boobu doo nelaw, nga toog des fois 3 jours doo nelaw. Su ko defee loolu yóbbu sa xel, nga surmené. Loolu daf koy waral. Ñaareel ba ci li koy waral moom mooy que ne njabar. Ñoom sëriñ si ñu ci bëri ay njabarkat lañ, wala ñu am ñu leen di njabaral. Des fois moo tax café yi ñu lay jox nii ak tufe yi ñu lay jox ak yenn mbir yi nga xamante dañ la koy jox di la ko sanguloo, bu yeboo na nga ko daw. Loolu day waral genre yi nii nga ta nga ñu njabar la ba nga xamante ni yow ci ndigalu sëriñ bi ak lépp loo xamante ni gis nga ne neex na seytaan rek, yow ci loolu ngay nekk. Lii nii mësta nekk diine. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu yërëm, wa kaana allahu bikum rahima. Yàlla nee na man dama yërëm samay jaam, te Yàlla tamit nee na bu leen jël seen loxo di ko jëmale ci loo xamante ne da leen di alak. Yàlla lii bëggu ko. Yàlla daf ñoo yërëm, santuñu lii. Gis nga alxuraan moom moo gën a foor, te alxuraan sax boo koy déglu Yàlla santu la nga def nii, déedéet. Alxuraan zikr la, te ñoom lii ñuy wax nii nee nañ zikr la, te Yàlla dafa wax ne zikr li mu war a def ci nit mooy dal. Yàlla dafa ne alaa bi zikrillahi tatma innul qulub. Dafa war a dalal sa xol, waaye yow nga nekk di dóor sa bopp. Te am na ci ñoo xamante ni dañ ciy jaaree ñàkk seen bakkan, wala ñu am ci loos boo xamante dafa yàqu, dafa damm. Gis naa ci kenn koo xamante ni nee na jamono ja nga xamante ni boo mu nekkee Baay Faal, Te moom gisoon naa ko da doon dóoru. Nee na bu tëddaan léeg-léeg mën na saw sax fa mu tëdd. Yaram bi day tas, dara du ko yëg. Mën na tëdd guddi ba daanaka guddi gi yëpp daf koy nelaw, ba bëccëg gi daf koy nelaw. Kooku noo def mu saw fa mu tëdd, parce que xamul fa mu nekk. Moo tax ñii nii wallahi kenn waru leen reetaan, dañ leen a war a yërëm, conseiller leen ñu fexe nu ñu génnee ci lii, wala seeni waayjur wala seeni mbokk ñu fexe naka lañ leen di récupérer waatee, parce que lii nii nekkul hasard de. Beneen bi mooy bëgg lu yomb tamit daf koy yóbbee, da lay yóbbee ci lii, bëgg lu yomb. Nga xamante ni yow dangaa feñaagoon, amoo métier, day tax nga dugg ci groupe yii nii. Su ko defee ñoom yii ñuy def nii nga continuer di leen ci roy, di leen ci roy, di leen ci roy ba làggi ci. Lii daf koy waral. Beneen bi mooy ci cause yi nga xamante ni moom mooy waral lii nii, mooy arnaque bi nga xamante ni sëriñ si dañ leen ko def, dig leen àjjana, dig leen alaaxira, dig leen ne boo leen ma liggéeyalee da ngeen di texe, ku am sama ngërëm di nga texe. Loolu lépp ay caaxaan la. Àjjana ñoom yéen taalibe yi sax boo moytul yéen a leen a gën a jege pour dugg àjjana ko ñoom, ndax liy jëf liy yóbbu àjjana muy jëf ju baax ñoom nekkuñu ci. Ñu ci bëri duñu yem ci benn soxna, dañuy yem ba des fois ay fanweeri soxna, ñaata ci ay doom duñ leen toppatoo. Àq yooyu yëpp ñu yoreel ko jigéen ñi, àq yooyu yëpp ñu yoreel ko seeni njaboot. Beneen bi mooy ñu ci bëri ci ñoom julli duñ ko def, waxuma la ak woor. Ñii nii fan lañ lay mën a jiitoo àjjana? Fan ngay mën a yaakaaree ci ñoom àjjana? Li Yàlla di wax rek la bisal mawla wala bisal ashir. Ak a bon ki nga xamante ni moom nga def sa sëriñ wala moom nga def sa njiit, sa kilifa. Ak tamit bon na tamit ki nga xamante ni moo koy jéem a jege jegelu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla na Yàlla gindi ñi. Ndax léeg-léeg nga gis ci koo xamante ni fan yële passé, koo xamante ni dafa doon jël paaka di ko jam biir bi, di ko jam biir bi ba far ci la ñàkkee bakkanam. Am ci ñoo xamante ni ndox mu tàng boobu ñuy naan day lakk seen butit yi. Laa ilaha illallah. Moo tax dañuy wax terroriste, vraiment sëriñ si dëggantaan ñoom ñooy terroriste yu mag yi. Ndax nga arnaqué doomu jàmbur yi, juróo leen, jëndoo leen, nga téye leen, récupérer leen, ñu nekk say besoin, say soxla, te yow say doom duñu def lii. Dëgg nag du neex, ku mu neex commentéral, saaga, waxal lu la neex, waaye seen caaxaan yi ngeen nekkee ak réeral doomu jàmbur yi dinañ ko wax.